Fragile que ñi ngay critiquer. Et fragilité boobu moom moo nekk nii.
Demal.
Gis nga profil psychologique gars yi, boo ko tracé, man defuma psychanalyse, defuma psychologie, mais éducateur laa quand même. Boo tracé profil psychologique gars yi, da cee bëri ñoo xam c'est des pervers, c'est des pervers narcissiques.
Pervers narcissique comment?
Ñenn ñi c'est des narcissiques Narcissique mooy ki nga xam day bëgg toujours ñu koy jay, bëggul kenn wax ko lan mooy ay défaut.
simple. Comment?
Mais kooku boo xoolee dafa am faiblesse bu muy nëbb. Faiblesse bu muy nëbb mooy xam na ni moom parewul, taxawul, mënul, tële na, nilaar la. Léegi faay yooyu muy am du bëgg mukk muy feeñ. Te am na ku may waxal portrait robot boo ko defee, patron des patrons, ki nga xam ni moom lañ bëgg a def plus fort, xam na ni noonu la mel. Xoolal ba mu jaaree assemblée, comment il s'est comporté, te pourtant moo dàq xaste.
Mais pour le
Président Macky Sall amul lu mu déggul ci moom, un grand homme. Capacité de résilience, d'encaissement, d'accepter les critiques, perméable à la critique. Da ngay wax ba sonn, pare na sax pour débattre ak yow ci li nga koy critiquer, mu won la moom lan mooy opinion am, nan la gisee mbir mi. Intellectuel day nekk un intellectuel boo xam ni un intellectuel fusionnel, mooy intellectuel boo xam ni il est ouvert d'esprit, day accepter critique, di encaisser, di même def introspection, autocritique, di mën a rectifier wu. Mais boo dul def autocritique, doo def introspection, doo nangu say défaut, kañ ngay améliorer wu?
D'ailleurs Thione, ñu ngi ko doon wax sànq ni day nañ des si yow rek balaa ñuy dugg ci mbirum opposition bi. Beneen agent bu Zik FM ñu daal di koy convoqué waat moom it à la DIC. Convocation yi bëri nañ ci.
Groupe des médias, groupe des médias en général, ce groupe là est devenu la cible aussi bien que Public SN. Génnu leen ci, yéen a ngi ci liste médias yi nga xam dañ leen a ciblé. En réalité, y a une liste de médias qui sont ciblés yu nga xam ne dañ leen war a buntu xatal, dañ war a acharner seen kaw, te des médias dafa nekk en tête. Xam ngeen luñ ci jublu? Pour tiital ñeneen ñi ñu ragal. Bu ko defee ligne bi ñu jël noonu ñu génn ci.
Da nga jàpp ne dañ leen di bundu xatal uniquement pour ñu changer, ndax loolu it dans un pays normal war na am?
Mais non, c'est-à-dire c'est tout juste dans le registre de la restriction des libertés. Liberté d'expression la ñu bëgg a wàññi. Parce que dictature boo koy préparer, comme ni ko Samba waxee sànq, da ngay wàññi liberté yépp. Boo wàññee liberté yi, nga affamer la population par des politiques économiques yoo xam ne elles sont pas bonnes, des politiques d'austérité. Nga dem ba nit ñi amatuñu la possibilité de vivre décemment, seen gagne-pain nga dindi ko. Bu ko defee léegi loo leen wax dañuy nekk ay béni-oui-oui, dañuy d'accord. Régime bi ci loolu la taxaw tey pour Sénégalais yi du ñu amati la possibilité de vivre décemment, du ñu amati liberté d'opinion et d'expression. Bu ko defee ñoom ñu mën a dérouler nag seen politique nu mu leen neexe te kenn du leen sonal, di làq doom, di dóor doom, jël alal wi ñi nga xamante ne ñoo ànd ak ñoom ñu leen ciy jox, ñi àndul ak ñoom nag ñu privé leen de tout, affamé leen ba nga xam ni bu ko defee duñ mënati def face, n'est-ce pas, aux restrictions, def face à ce qu'ils sont en train de faire, à cette dictature rampante. Jean d'Ormesson, dama koy évoquer, dafa ni inaptocratie mooy nguur goo xam ni ñi mën a liggéey ak ñi xarañ, ñi mën a lijjanti koppar ak koom-koom, dañ leen di bund xatal, dañ leen di teg daan, dañ leen di sonal ba nga xam ni dañuy décourager. Mooy le privé national bi nga xam ni tey ñu ngi koy teg façon bundu xatal bu ne, mooy les organes de presse yi nga xam ñi ngi leen di sonal, mooy les 6000 personnes yi nga xam ni dañ leen a licencier dans les entreprises publiques et les sociétés nationales et parapubliques. Ñooñu ñëpp nga xam ne dañoo xarañ, mën a liggéey, xam nga nu ñuy def? Dañ leen di buntu xatal, sonal leen, nangu li ñu yoroon. Li ñu yoroon noonu nag dañ koy jël daal koy séddalewaat ñi nga xam mënuñu liggéey, xarañu, xamuñu, mënuñu. Mooy seen DG yi ñu nommé stagiaire, DG stagiaire, PCA stagiaire, PCA boo xam ne fecc lañ ko xamee ak woy, PCA bi nga xamante ni bii fekk nañ ko muy trafiquer transport passeport, PCA bi nga xam ni boo defee enquête de moralité warta mën a jiite sax ab sous section mbala ab cellule, nga jël jox ko lu toll ni PCA. Loolu moo fi am. Maanaam ñoo ñëpp boo leen jëlee tënk leen, boole leen ci nga xam ni Xarañu ñu, mënuñu liggéey, jubuñu. Nga jël leen nag léegi, jël alal wi di ko séddale ak ñoom.
Mais tey
Tey képp koo xam ne bokk nga Pastef, sa bamba ngay naat naat. Buñ la joxul nii, ña nga jéem a fexe ba nga am bunt boo xam ne dañ ci ama alal.
La pays en ruine lañ fi fekk, te it nee nañ la ñoom du ñu séddoo li nga xam ne ni moo di àll bokk moom.
Ah kay, ah kay. Séddoo bi, xam nga fan la commencé? Mooy nga ni da ngay wàññi salaire DG yi, wàññi woo ko. Da ngay wàññi salaire, les gros salaires PCA yi, wàññi woo ko. Da ngay wàññi salaire ministre yi, wàññi woo ko. Assemblée nationale, jamono ji ñu naan dëkk bi daa metti, El Malick Ndiaye def commande, ñu livrer leen une cinquantaine de véhicules à 60, te moom mu nekkoon logisticien, nekk ci secteur boobu. Loolu sax boo xoolee ba ci biir am na lu ci ne. Maanaam moom bi mu ñëwee, li mu njëkk a xalaat Assemblée nationale moom ci réforme mbala engagement mooy jënd ay oto jox gaa yi. Te nga ne yow dëkk bi xaalis amu fi. Boo demee budget Sénégal, maa ngi ko doon passé en revue sànq. Au contraire, le budget de l'Assemblée a augmenté. Le budget de la présidence, certes yokkuwul lu bari, mais yokku na. Le budget de la primature yokku na. Toutes les institutions publiques, seen budget yokku na. Mooy loi de finance initiale bu 2025 bii. D'ailleurs sax ci loi bi maa ngi ko doon jàngat sànq, y a des problèmes de déséquilibre, dafa am déséquilibre yu grave yu ci ne, yoo xam ne ba tey xam naa beneen émission nañ ci ñëwaat. Mais dama la bëgg a waxal ni tey li xew Sénégal mooy képp ku bokk ci gaañi, sa bamba naat na, sa bamba maase na. Yaa ngi gis mbir mi, yaa ngi ciy gis sa bopp. Ku ci bokkul nag, wax dëggam si Yàlla, préparé wul nga pare. Non seulement la nga doon liggéey, boo moytul nañ la ko yàqal, boo moytul métier fa nga newoon di liggéey nañ la fa dàq. Mooy les 6000 personnes qu'on a licencié te teguñu ko fenn. Tey jii ñi ngi licencié di recruter à la place. Xam nga Sénégal fi mu toll nii, wax dëggam si Yàlla, ku tiitul fekk yow doo tiitati. Jot na nag nit ñi taxaw, parce que lii ma gis nii, lii raam ci ñag bi la jëm. Gaañi fi ñu jëm ak ñun, ndox amu fa. Te buñ ci jógul dina ëppi loxo, te bu ëppee loxo ñun ñëpp, bu yàqoo ñun ñëpp lay yàqul. Moo tax société civile war nañ jot, jot na nag ñu taxaw tem. Alerte yi ñu doon def démb, les ñaata intellectuels, les 200 intellectuels pétitionnaires là, anañu?
Ñooñu it ñu bëri ñu ngi leen di laajte fu ñu nekk, ba ci sax tey sortie, yenn sortie yi nga xam ne nii ñu ngi koy nemmeeku, opposition bi ak société civile ñoo gën a virulent, gisuñu les 200 signataires.
Mais opposition, même société civile bi sax, ay sorties yu amorphe la ñuy def. Société civile bi nga xam ni daanaka sax day défendre l'indéfendable. Société civile boo xam ni lépp lu bo Diomaye bëgg ñu ngi ci, lépp lu Sonko bëgg ñu ngi ci. Société civile boobu taxul ñuy wax. Les pétitionnaires, les universitaires, anañu? Kon xanaa léegi atteinte aux droits de l'homme démb la amoon, tey amul. Li valable woon démb valable tey. Les libertés sont en train d'être piétinées dans ce pays là. Maa ngi koy wax léegi-léegi, liberté d'expression amu fi. La liberté de circuler, d'aller et de revenir, consacrée par la Constitution, ñu ngi koy piétiner. Un citoyen honnête boo xam ne amul benn rapport bu ko épinglé. Rapport bi ñu doon wax, c'est le rapport de la gestion de la force des fonds de la force Covid 19. Rapport boobu lañ ko fa wax leer na, bañ ko waxee tontu na. Kenn waxul ni jël na dërëm, kenn waxul ni luubal na dërëm, kenn waxul ni indexé nañ ko directement ci lii bala ci lee, muy malversation bala leneen. En plus, gis nga, nañ bàyyi di amplifier ay faits. Gis nga rapport Cour des comptes boobu, li ñu ci wax dafa am problème. 0,0 pour 6 % la, 600 millions moo ci am problème. Te 600 millions yooyu sax am na ci yoo xam ne ça a été justifié après. Mansour Faye cité wuñ ko ci benn rapport, épinglé wuñ ko fenn.
Ñàkk Mais sa nekkuñu di saytu aussi, ndax waxoon nañ ne képp koo xam ne ni seen xel ñaaw na ni yow mi luubal nga xaalisu réew mi, di nga ko delloo, ndax nekkul ne ci loolu it lañu nekk.
Nañu bàyyi jàmbur. Waaw, dama ni bu nekkee dañuy saytu, nañ saytu. Mais booy saytu, xanaa nit ki di nga ko woo, déglu ko, entendre ko, auditionné ko, nga wax ko ne que lii laa gis, moom mu tontu la. Mais saytu boo xamante ni nit ki doo ko ko wax, mais nañ ko notifier ne ko dañuy saytu sa gestion, la ñuy saytu de telle année à telle année. Te Mansour fi mu jaar dafa bari aussi, jaaru rek ministère des Transports, jaaru rek ministère développement communautaire. Ba muy nekk développement communautaire, defe naa équité sociale, développement communautaire, ci lañ def rapport force fonds Covid 19 bi.
Ceeb bañ doon wax, nee na leen prix 2014 boobu ngeen doon wax, prix boobu c'est caduc, kenn appliqué tu ko ci marché bi. Boo demee ci marché bi enquête, ceeb bi kilogramme bi ñu ko doon jaayee moom lañ appliqué, te moom la ñu jëndee dund bi, moom lañ ko distribuer. Bu nekkee dafa am un marché boo xam dafa am problème, nañ ko notifié. Buñ ko waree entendre, ñu auditionné ko. Buñ ko waree topp, ñu ni ko lii lañ lay toppee. Mais ginnaaw loolu amul, nañu bàyyi jàmbur mu dem. Jaay doole baaxul. Joomaay Sonko, bàyyi jaay doole baaxul, bàyyi leen jaay doole. Lañ leen doon def démb te ngeen sooke woon li tax ñu def leen ko, ngeen koy mettitlu. Tey yéen a ngi def pire, parce que li ngeen di def da ngeen koo tegul fenn. Dafa tënkuwul ci benn charte, tënkuwul ci benn loi, tënkuwul ci benn règlement, tënkuwul ci benn décret. Décret jaay doole képp la tënku. Bàyyi leen jàmbur.
Aca, dinañ dellusiwaat ci yow. Dañuy nag àddu ci l'opposition mi nga xam ne ni jóg nañ taxaw temb.